Hello and good morning from the Smiling Coast, Gambia. I am just wondering, and I don't know why journalists this morning denied entry at the National Assembly. We all know today that there is a very important event taking place at the National Assembly where the tabling of the new draft constitution is happening right now. And all the journalists went there to be able to bring a good coverage to the Gambian public. But unfortunately, when our reporters get there, and it's just not us and other reporters, other media houses as well, we were denied entry. We were trying to find out why we are not allowed to go into the National Assembly. And we are told that the order came from the office of the clerk. And I don't know who the clerk is, but the team tried talking to them to see if they would let us in, but they said no. So the only newspapers, or do I say news media, that is allowed in the National Assembly today, they are GRTS, QTV, and iAfrica TV, I understand. I don't know why they did that, because when it comes to publishing press releases and government issues, we always cover, you know, cover them. So I don't know why we are denied entry and only three media houses are allowed to go into the National Assembly. I think it is unfair. It is not right. Whoever did this, I think this person should correct it. I spoke to the Minister for Information. I sent him a text message this morning and I asked him, I said, "Minister, do you know why us and some other media houses are not allowed entry into the National Assembly?" And I think he looked into it, and then the minister called me back to say he doesn't know, he's not aware of it. And he had to, I think he wanted to call the National Assembly. That's what he told me. He was going to call the National Assembly and get back to us to let us know why, but he is not aware of it. But when we contacted the team that is on the ground in Banjul, what they told us is that the office of the clerk of the house, they are the ones who were saying that we are not allowed to get in. So fu mu nekk nii, it looks like most of the reporters are all outside waiting. Only QTV, GRTS, and iAfrica TV are allowed entry and no other media house. I think it is very wrong when it comes to online media. Ñun itamit we have following, nit yi dañu dee déglu, nit yi dañu dee seetaan. So I think it's not fair for them to do this kind of thing. We will continue to follow it up and find out why they decided to do this, especially today, the tabling of the draft constitution. I think that's very important for every Gambian to see and watch it. So, m baadiŋolu, comme n ka meŋ fo doroŋ, meŋ keta bii leŋ i be draft constitution o ɲiŋ table la the National Assembly. So, n na moolu taata jee puru i ye coverage o ɲiŋ naati le, bari kabiriŋ i futata, i ko clerk o meŋ bi jee, clerk o la office, actually, m maŋ a fo n ye fo clerk o le ye a fo, fo jumaa le ye a fo, bari clerk o la office o kono, wolu ko Fatu Network te duŋ na, ndaa a maŋ ke ntolu doroŋ ti, media house doolu fanaŋ bi jee le, i ko wolu fanaŋ bee te duŋ na. I ko mennu be duŋ na doroŋ, wo le mu QTV ti, aniŋ Gambia TV, aniŋ iAfrica. I ko wolu doroŋ ne be duŋ na, so ntolu i maŋ soŋ. M maŋ a loŋ i ye wo base muŋ ne kaŋ, because niŋ a danta mennu ka a jiibee doroŋ ne, ntolu bee ŋa audience soto le, QTV ye audience soto le, GRTS ye audience soto le, iAfrica ye audience soto le, Fatu Network ye audience soto le, aniŋ news media doolu mennu, i ko wolu fanaŋ te duŋ na. So ŋa a miira this is very unfair, but biriŋ a keta nte, I sent a message to the Minister for Information, Ebrima Sillah. Ŋa a ɲininkaa, n ko a ye ko muŋ ne be keriŋ, because i ko ntolu media house te duŋ na, online media maŋ duŋ, iAfrica is online, bari ntolu jamaa i ko n te duŋ na. Then, after a while, minister ye call ke le, a maŋ a kalamuta, a ko a be call ke la jee le, a ye ɲininkaaroo ke, a ye a jiibee muŋ ne keta, fo i ko moolu te duŋ na. I ye a loŋ i ka problemoo wulindi le. Niŋ journalistolu diyaamuta, i ko i fele diyaamuta. Niŋ Fatou diyaamuta, i ka a fele a be fitinoo wulindi la. Bari moo bee ye a loŋ ne, moo bee be i la haajoo topatoo kaŋ ne, ŋa a loŋ ko corona le be keriŋ, saayiŋ maŋ ke politique waati ti, saayiŋ maŋ ke diyaamu jamaa waati ti, meŋ be keriŋ saayiŋ wo leŋ doroŋ, moo bee ye WHO guideline olu follow, mennu ɲanta ke la i ye wo ke, i si a je Ala ye moo bee tanka corona la, wala na politique baa, Aniŋ diyaamu jamaa baa, moo bee ye wo bula because m maŋ tara jamaani to, duniyaa karoo bee, everybody's talking about ɲiŋ coronavirus, a ye impact meŋ naati, economy lu aniŋ kuu jamaalu, moolu be wo le ɲaa soto saayiŋ, bari a maŋ ke politique kuwo ti. Bari i ka moolu tooɲi le de, i ka journalistolu tooɲi le, after niŋ journalistolu diyaamuta, i ko muŋ ne i diyaamuta, wo clerkoo la office meŋ bi jee, niŋ a maŋ understand, a ɲanta ɲininkaaroo le ke la. Because media te taa fo a ye naa i ye a fo ko ɲiŋ group doo le be duŋ na, ɲiŋ group doo te duŋ na, i be segregation o naati la moolu teema. I think it's unfair, it's not right. Whoever did this needs to look into it. Journalistolu be banta, i ye i bula, i ye duŋ. Kon li xewoon rek mooy National Assembly tey, nga xam ne tey la ñuy table draft constitution bi foofu. Journalist yëpp ñu ngi foofu parce que news la ñuy wër ñun, fu news am ñu dem. Waaye biñ demee ñu ne dañ wax ne ñiy dugga rek mooy QTV, Gambia Radio and Television Services ak Eye Africa, ñu ne ñooñu rek ay dugga. Ñu ne yeneen media house yi ñu mel ni Fatu Network ak ñeneen, ñu ne ñun duñ dugga, allow ñu pour ñu dugga si biir. So suñ gaay yi ñu ngi taxaw si biti. Léegi bi loolu xewee, man Ibrahima Sillah laa contact, comme mooy Minister for Information, ma yónnee ko text message di ko laaj lan moo xew. Mu ne moom ci boppam yëgu ko, moom understandut lan moo tax yenn media house war a dugga, ñeneen duñ dugga. Mu ne ma waaye may leen ma, ma find out lan la, and then after I'll get back to you all. So moom ñu ngi koy déglu, moom waxanguñu dara. Waaye dama ne nii lañ dee def tooñ journaliste yi. Fu mu nekk nii ñun ku nekkaa ngi lijjanti yeneen, coronavirus a ngi am, kenn talu politique. Waaye boo noppee tamit nga toppatoo sa soxla, ñu tooñ la. Soo waxee tamit beneen problème ñëw, parce que Eye Africa TV online la comme ñun, lu ñuy def loolu la ñuy def. Xëj na GRTS ak ñii ñooñu télévision lañ, which is fine, understand naa, ñooñu TV lañ, waaye fu mu nekk fu télé mun a àgga, ñun ñu ngi fay àgga, parce que nit ñu bari sax online lañ dee gën a nekka. So bu fekkee ne dina ñu bàyyi ñu cover yeneen programme yi am si dëkk bi, gisuma benn reason lan moo tax ñu war a aayee media bi pour ñu war a dem dugga si tabling of the draft constitution bi, mu nekk loo xam ne dafa important si Gambien yépp. So lii ñun condemn nañ ko, te we hope ne whoever clerk bi ñu wax ne office clerk bi, because waxuñ ñu clerk bi la, dañ ñu ne office clerk bi. So office clerk bi, whoever is in there, ki nga xam ne moom moo indi loi bii nii, foog mu ñëw. I hope ne dina ñëw after mu explain, because man li ma gis fii si dëkk bi mooy dañ bari ay président. Président yi dañ bari si dëkk bi. Fu mu nekk fii moom ku jiite fee na rek président nga, parce que li xew mooy nekkuñ di check kenn, nekkuñ di seet kan kan moo war a em fan, boundary amut. So ku nekk daf dee dem ba sës, ku nekk dafa def boppam njiit, ku nekk def boppam président, kenn faale wut, ku nekk lu ko neex laa def. Xam naa kooku it dafa toog ci office am ne xaaral rek, man moom tey moom man tamit ma def nii rek news yi wane ma, waaye moo tax it dina doyal news tey, parce que soo demee di dugg si loo xam ne xamuloo ko, dangay laajte. Su fekkee ne problème capacity la, xëy na naka am sorry, space amut, mënu leen a am enough space pour ngeen dugal journaliste yëpp foofu, mun ngeen a teel a wax loolu. Waaye nit ñi seen essence lañ la ka yéen fayu leen ñu dara, ñun lu ñuy liggéey nii, xam nga kenn du dee toog mu xalaat ñii lu ñuy def nii naka la fa dee demee noonu. It's expensive. Dangaa ekkati moto, nga jënd essence, nga jël yónnee equipment. Equipment media lu muy jar ku nekk xam na ko. Ñun musu ñoo toog ñaan kenn ne ko dañ bëgg a jënd equipment. Musu ñoo toog ñaan kenn ne ko lu ñuy cover nii dangay fay. Xanaa nga nekk business nga bëgg a def advertisement. Boo nekkee business nga bëgg a def advertisement, dangaa fay. Su ko paasee lu ñuy defal government nii yëpp free la, laajuñ ci kenn dërëm. So kon bu nit ñi tamit nekkee di sacrifice, dëgg la ñun ñoo choose pour def lii, waaye dafa cher. News business bi ñëpp xam nañ ne boo ci nekkee dangay lose xaalis bu bari instead of nga am xaalis, because bagage yi rek doy na. Caméra, benn caméra boo ko laajtee, bu dee caméra bu amul fayda sax, boo ko laajtee lu mu cheap cheap cheap, at least $5,000 di nga ko spend si benn caméra bu cheap boo xam ne at least dina mun a def television work. So loolu yëpp bu ko nit ñi defee, ñuy jël ba pare di wàññi unemployment bi si dëkk bi. Unemployment bi bari na, xale yu bari liggéeyuñ, ñu ngi jël xale yooyu yëpp di leen wàññi, di leen jox liggéey. So kon foog naa ñu ni tamit war nañ ñoo respect, ñu gisee ñu as ñoo xam ne dañ nekk partners si development bi, te ñu ngi jël tamit yi nga xam ne moo war a génna ñu koy feeñal. So kon I hope ne benn nit boobu toog foofu si office clerk bi, mu toog rek xëy ne man tey lii laay def, xaw ma fan la ko teg. I hope ne dinañoo génn si after mu explainal nit ñi, parce que gis nga fu mu nekk nii, xaw ma dafa start, xaw ma startut, dafa mel ni kenn yëgu ko sax, parce que dafa am ñoo xam ne nag yoo xam ne ñooy xorom bi si media bi. So yooyu mënu see ñàkka, fokk rek ngeen boole leen si. So we hope ne gars yi dinañ def loolu. Ñun ñëpp, let us all do the right thing. Suñ defee right thing bi, wax du am. Nit ñaa ngi toog, Kenn waxatut leen dara, ku nekkaa ngi toppatoo soxlaam. Waaye government bi nag tamit foog ngeen régler ko, foog ku nekk mu am fu muy em, boundary, ku nekk foo war a em. Yow clerk bi, si office clerk ba nga nekk, yow sooy indi coverage bi suy am sax, nga wax ak Ministry of Information. Soo mënta wax ak ñoom, Director of Information mu ngi fa, nga wax ak ñooñu, nga laaj leen ne leen ñun de coverage bi mu ngee ñëw fii, tabling of the draft constitution moo am. Soo léegi dañ bëggoon a laaj ci affaire media bi nuñ koy defee, nga laajte. Waaye nga eewu rek tëj sa bunta ne yow kenn du dugga, yow moomuloo Gambia, yow doo Gambia, yow moomuloo National Assembly. Yow la ban right nga am sax pour war a jël nit yi nga deny leen ne leen ñoom duñ dugga, ba pare nga toog comfortably, kenn du wax nag de. Boo waxee ñu ne Fatou Camara la, ñëwati na, indi na coow. Waaye suñ audience bi nga xam ne ñu ngi toog di bugg a seetaan, ñooñu duñ mun a seetaan dara. Nit ñi dañ am pour toog by force nga dem seetaan si ñoom ñiñ choose. By force nga dem seetaan si ñoom ñiñ choose. Dangaa dem seetaani GRTS by force, nga dem seetaani QTV by force, mbaa nga dem seetaani Eye Africa TV. Léegi kay nit ñi dañ bari choices fu mu nekk, ku nekk lu ko neex la dee seetaan, doo forcer kenn pour mu dem feena. So I hope ne whoever is responsible for this will come out and apologize to the media, wala mu wax ñu lan mooy reason am moom, lan moo tax. Li ma ne ku nekk fi boppam lay def, ministre sa yëgu ko, information minister toog yëgut sax li xew, lu tax ñuy allow yenn journalist, ñuy allow yenn journalist. Yaa ngi am director of information, ñooñu noonu tam óor na ma ne yëguñ ko sax. So dëkk bi tamit foog ñu seet ko de. President Barrow, I think that's one thing you need to do, because fii moom ku ñëw moom leena di nga ko seetlu mooy boundaries amut, ku nekk dafaa dem ba jeex. Man liggéey naa time Yaya Jammeh, ku nekk dafa am fooy em, dofuloo jinne jàpp la. Ni mu ko defee woon métti woon na, waaye at least nag digga digga ku nekk amoon na foo xam ne di nga fa em, ku nekk fi nga war a em foofu nga em. Waaye léegi dafa mel ni loolu amut. Keroog dama doon wax a benn koo xam ne du Gambien, waaye dafa am fii nii ay businesses, Lebanese la. So ñu ngi doon waxtaan, mu ne ma, "You know the problem in Gambia right now?" Ma ne ko, "Ah." Mu ne ma, "How many ministries do we have?" Ma ne ko, "I think 17." Mu ne ma, "We have 17 presidents." Ma ne ko, "But why did you say that? Why did you say that we have 17 presidents?" Mu ne ma, "Because ku nekk dafa decidal boppam, ku nekk dafa jël decision yi boppam, kenn dégluutut kenn, kenn seetatut lan laa war a def pour def the right thing, ku nekk dafa def lu ko neex." Kon I hope ne ñu ni tamit suñ génnee ñu wax wax yu ndaw yi, I hope ne the government would look into it, ñu put ko into consideration, because ñun ñëpp lu ñu gënal mooy liy yóbbu dëkk bi kanam. Ñun ñëpp loolu moo ñu gënal. Mu nekkutoon loolu, xam nga, duñ soona nii. Corona moo am, nit ñi fu nekk wàññi nañ seen staff yi, waaye ba tey ñun ñu ngi nii di try pour mun a indi coverage bàyyi nit ñi, te nit boo liggéeyloo danga koy fay. So kon suñuy contribute, ñoom tamit is time ñoom itam ñu jël ñu seriously, ñu xam ne foyuñ. Because lu ma naqari rek mooy suma gars yi léegi laa leen jox xaalis yi essence. Gars yi dama tasee ñoom si suuf, ñu ne ma dañ war a yokk essence, ma génnee suma xaalis jox leen, ñu dem jënd essence, dem ba Banjul, only to get there ñu ne la waaw, ñu ne duñ dugga. I mean, why? Benn nit bu toog rek ndékki ba suur, ñëw rek toog office am rek, tëj bunta bi ne kenn du dugga, tegu ko fenn. Xam nga dëkk bu nekk tam dafa war a am yoo xam ne moom nga war a teg, at least nit ñi mun a am guidelines. Nga ñëw, soo ñëwee si office boobu, nga fekk fa office bi ne su programme amee, bàyyil media bi ñu dugga. So I hope ne gars yi daal dinañ jéem a seet lii, ñu jéem ko address. Su fekkee ne dañ bañ pour ñu dugga si bii, I hope ne yeneen yëpp dinañ bañ pour ñu dugga, parce que doo ñu wax tey doo dugga, suba di nga dugga. Loolu ñu ni tamit duñ ko mun a def, foog ñu wax ñu, wala National Assembly bi totally ñu boycott ko. Seen lu gars yi mun a am, gars yi am nañ télé yi leen mun a wone, ñu wone leen. Ñun ñëpp ñi nga xam ne dugguñ, ñu stop seen coverage yëpp, buñ def seen dara, buñ laal seen dara, ñu bàyyi leen seen boppa, because lii moom is very disrespectful. White House bi nga xam ne moo gën a lii, soo ne White House, àddina bi ñëpp xam ne ni mu mel, ku nekkaay dugga foofu. Bés bi gars yi génnee woon Trump bugga waaye kii bi, CNN bi, buggoon koo génnee foofu, ñu génnee ko, naka la mujjee? Dafa mujjee dem continuer, mu dem def liggéeyam. So léegi President Adama Barrow, you have to take charge. We keep telling you this. Nit ñi yëpp dañ ko dee wax, we know ne you are soft, we know ne xëj na nekk nga nit koo xam ne ku seeda nga, we know ne xëj na nekkuloo niti problème, waaye njiit nag boo ko nekkee, boo demee ba nga jiite, nga nekk njiit boobu nag, foog nga jóg de, foog nga jóg nga mun a jël yenn decisions, foog nga jóg nga mun a waxal. Because lii nii yëpp, man waxuma ne yaay jóg nga dem, because man dofuma, man xam naa nu nguur dee doxee. Waxuma yaay jóg nga téye banta di riitee nit ñi, waaye boo toogee si sa cabinet bi nga wax ak ñoom. Dafa am ministre boo xam ne moo responsible National Assembly, fa naa Ministry of Justice la, I don't know which ministry now. I think it used to be Fan la time yi Jammeh, but there is a ministry that's responsible for National Assembly affairs. So ñooñu noonu seen cabinet foofu, su ngeen fay waxtaan, nga wax leen yow li nga bugga, nga wax leen yow ni nga bugga dëkk bi doxee, ñooñu suñ ko implémenté, loolu mooy smoothal yépp. Loolu mooy nekk yow doo am pour jóg ngay dem. Waaye fii moom, pour wax leen dëgg, dëkk bi moom fu mu nekk, ban direction la ñuy demee sax, we don't even know. I think ñun we're just going. Ñun moom dañ nekk di dem rek. Ku nekk foo gis, fuñ gis suñ boppa rek, ñoo xam ne tey moom fii lañ em. Waa tey moom lii nii na, tey moom lii am na, waaye doo dee mun a understand. I don't understand. 55 years, 55, ba tey ñu ngi nii, direction sax amuñ ko. Boo waxee nit yi ñu ñëw jóg ne la léegi government bi def nañ lii, def nañ lii, and then you're like, anam, you know. So, you know, loolu moo tax daal affaire corona bi yooyu, ñun ñu ne ñu bàyyi waxi politique bi, nit ñi yëpp jublu si affaire yi xeex corona bi, parce que politique fu mu nekk nii moom jotut. You know, politique, I mean, I know ne politics is every day, waaye lu may wax ne jotut moom, su fekkee ne dafa am situation bu xew boo xam ne lives la involve, ak pour ñëw toog ne kii bon na, kii baax na, lu nga xam ne moo involve lives, loolu moo gën a nekk news, moo gën a important, moo gën a nekk loo xam ne moom la nit ñi di wax, parce que affaire yi nit la. Waaye du nekk affaire yi Barrow njool na, kii gàtta na, Lawyer Darboe lële, Halifa Sallah lële. It's not time for that. It is time for everybody to come together and fight coronavirus. Seet yenn awareness la ñuy mun a génnee pour nit yi xam ko. So su ñuy def loolu, ñu ngi mind suñ business. I only hope ne the government ak institutions yi nga xam ne ñoo fa nekka, they would also do our job. Liñ war a def ñu def ko, as long as there's nothing that they're hiding. Ñu ne fisheries more responsible. Fisheries, am na ku ma ne fisheries, am na ku ma ne justice. So I don't know which one, but I will definitely find out. But I think definitely they need to put the country si benn footing boo xam ne baax na, because fu mu nekk nii moom, nobody knows, kenn xamut. Da ngay ñëw nii rek. I don't know. I don't know who is in charge. I don't know what they're telling Barrow. I don't know. Maybe, you know, just like time bi fa Jammeh nekkee woon tamit, am na yenn yoo xam ne dañ ko daan nax. Maybe they're doing the same thing, you know. Ne loolu la gars yi dee def, ne dañ ko dee wax ne everything is fine, everybody is very happy. Nit ñi wax ñi ñu mer ñi la. Ñi wax nii, ñoom ñëpp dañ mer. They are very angry. They don't have a job. They want a job because that's what they tell him always. Ñooñu liggéey la ñuy ut. Ñun kay ku ñu gis nga xam ne nag suur nañ, nga xam ne ñun ndékki nañ ba suur, nga xam ne xiifuñ, nga xam ne ñun duñ dugga fen di daw di jënda moto, nga xam ne ñun duñ dugga fen di jënda iPhone di daw, nga xam ne ñun duñ dugga fen di daw di jënda baag, nga xam ne ñun duñ dugga fen di daw di jënda daala, nga xam ne ñun suur nañ. Soo kon, soo gisee ñu génne ñu wax affaire yi dëkk bi rek a tax. Su nekkul affaire yi Gambia, kenn du soona. Kenn du soona, ku nekk mun naa toog mu noppi, toppatoo soxlaam, def lu muy def. Waaye xam nga bu la xiif ekkatee, du nekk benn, because yow boo déggee lu randu sax dangaa ne suma añ bi la ñoo jël si. Xam naa loolu mooy problème bi. Waaye daal moom, yal na Yàlla def li gën rek daal. Ma ne ko Yàlla def li gën rek daal. Di wax rek ne foo leen toog, ngeen def seen hand sanitizers, su ngeen génnee ngeen raxas seen loxo yi, is very, very important. Bu ngeen nekkee si biir nit ñi, ngeen sol seen masque yi, yooyu yépp su ko defee, buñ ko defee, coronavirus mu mun a wàññeeku fii si Gambia, ñu mun koo daaxa. Loolu nekk na loo xam ne am na solo. Doon na loolu rek lañ doon wax. Batterie bi mu ngi nii di dem boobu moom maa ngi charge depuis ban time. Ma laaj waa office bi, may leen lu tax charge bi slow nii, ñu ne ma voltage bi la. So loolu tamit we have to deal with all of that, ñu ne voltage bi la. So I have to take it back mu charge. Waaye di wax rek ne lii la rek lu ma doon wax mooy, we are denied entry at the National Assembly. The reason we do not know, but we are told that some guy at the clerk's office said, "No, we're not allowed to get in." It's not only Fatu Network, but it's Fatu Network and other media houses. So the only three media houses that are allowed in, QTV, GRTS, and iAfrica. I don't know why they're doing that. It's unfortunate. Waaye loolu moo xew. So ñu ne rek ñu wax leen ko, loolu rek la woon, comme lu xew rek ñun ñu yëgal leen ko. Waaye thank you all very much for your time. Xaw ma ndax dina ñu jox material afterwards pour ñu use ko, xaw ma nu muy demee, but I think that person ki nga xam ne dafa eewu suba rek ndékki ba suur ñëw ne kenn du dugga, I hope ne dinañ ko def accountable, ñu oo ko laaj ko moom loolu fan la ko teg, ñu laaj ko. I think he needs to tell the people. Thank you. I need to drink some water. Thank you all. Bye.